Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi. Ñu ngi ziar ñëpp, di baal ak ñëpp, di baalu ñëpp ak di jaale axlu Laayeen ak umma islamique bi yëpp yëpp yëpp, kilifa gu baax ki nga xam ne démb ñàkk nañ ko. Yaakaar naa ne bu ma absenté démb, ñëwuma ci dëggantaan gi, loolu bokk na ci li ko waral. Waaye Ndiaye, di la féliciter yow it bu baax a baax ci sa victoire boobu nga xam ni am nga ko. Te it di la wax nga dawal compréhension rek. Yàlla baax na te nit ku bari yërmande nga, nit ku baax nga. Lay fo nit yow, maa ngi lay ziar. Ndiaye, naka coono yi?
Maa ngi lay delloo ziar, Ababacar. Du ma wax dara ndax ko amub yar nga, ami teggin, amub yar ak i teggin.
Jërëjëf.
Weesuwul am lu xew ci réew mi loo xam ne xam nga ne àndut ak li ngay def. Yow fi ne foo toog kenn du noppi, kenn du ñépp ndax mbégte. Am tiisu ni mel dal ci réew mi, mu di noppalu Serigne Mouhamadou Makhtar Thiaw Laye. Yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ko jaale réew mi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Donc nga toog, loolu ab yar laa ki teggin. Woyof gi nag mooy daanu ba xalangu. Faxasu jóg jox ma loxo ne ma félicitation.
Nangu naa de.
Ñaar yooyu moom nangul naa la ko.
Nangu naa de.
Di la ci jaajëfal.
Jërëjëf.
Noonu la wolof ne sukk du tee yóbbu sa yoom.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ababacar.
Jërëjëf Ndiaye.
Boo tollee ci jeexal, da ngay xam ne jeexal nga.
Waaw.
Lii ngay def nii muy animation, bokkoon nga kooki nit.
Lu jeex
Tey déggatuñ leen. Voilà, donc àdduna moom Li Abdoul Aziz Mbaye wax keroog, nee na kenn kilifa moo ko ne loo tëy rek xamal ne mi ngi ci yeneen loxo.
Lu jeex amul. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, ñoo xam seen yoon.
Waaw, déet, xaalis bi nag moom du kii moom.
Moom laa lay wax de.
Ah.
Man da nga koy tiire rek ci li nga ma amel.
Ah.
Xam nga da nga fee, xam nga da nit dafee for xaw ma 1 million, xaw ma ñaata. Man laaj la ko ba sonn nga bañ. Da nga koy tiire ci loolu rek.
Moom nga may fayee.
Ah waaw, moom laa la ko mën a fay.
Ababacar, 1 million nga ma digoon.
Ah yow Ndiaye, jox nañ la fi sunu ay légumes la xaw ma.
Waaw.
Nga ne da nga koy bañ a téye mu yàqu.
Waaw.
Ci week-end lañ la ko jox.
Waaw.
Fayekul ci loolu tamit.
Ah, baax na, ma ne ko baax na. Mais bala ñuy sori, Ababacar, dafa am également suñ benn wëllëre, suñu xarit di ko baax, muy Ismaïla Sow, moo jiite Conseil national maison des éleveurs du Sénégal. Moom Ismaïla Sow, soxnaam dafa génn àdduna. Dafa génn àdduna démb ci àllarba ji, démb ci guddi. Ñu koy jaale soxnaam soosu di soxna Seynabou Sow. Di leen xamal ne kon tey ci alxames ci lañu koy rob ca grande mosquée Kër Maam El Hadji Ndiéguène. Foofu la rob bi, buñ ci noppee dañ ko jébal borom, di ko jaale, di ko masaw, di ko ñaanal également soxnaam soosu génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ababacar lay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, di ziar Aba Aliou Ba ak Maysa Mbaye, di jaale ñëpp tam, di ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla jégal te xare leen aljana.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Mais Ndiaye, yéwén nga trop nag, yéwén nga trop, wax dëgg neex Yàlla, parce que ñun ñëpp dañu amoon projet ci affaire yi, wax dëgg neex Yàlla.
Yéen am ngeen projet ci lu seen yoon nekkul kon.
Am ñun ñëpp.
Kon am ngeen projet ci lu seen yoon nekkul.
Ñun ñëpp dañ ci amoon
Tey ngeen a fexe suñu projet bi ñu bokk ñun ñëpp mu dox. Ku ci nekk bëgg a jël sa projet bopp teg ko ci yoo xam ni amelun la ko, nit dañ ko amel. Jàpp leen ci projet bi. Ah yéen tamit.
Ba ñoo fay rek.
Sinon ñu delluwaat ngaabu rek, parce que man trois yi jaaxal na ma lool.
Moytul paawu ngaabu.
Waaw, paawu ngaabu yi moom waaw.
Li ma jaaxal mooy Match retour bi day tombante ñun ñu am màggal, te xam nga ngaabu bu ñu amee màggal duñ tàgg leneen lu dul màggal gi. Te booy boo nga profité ci match retour bi. Jéem a jël sa bopp voilà.
Remontada.
Dama lay teel a wax de.
Remontada.
Ah, dama la koy teel a wax de. Mais Ababacar.
Waaw.
Dañuy gërëm partenaires yi. Di leen jéggalu nag, ndax xam nga li tax dëggantaan amul démb moo tax xalaas amul. Te waxuma la partenaires yi, mais waa réew mi ci boppam dañuy toog fu ñu toll bëgg di am information ci partenaires yi ànd ak ñun ci xalaas. Muy Optique Vision Plus Sénégal, muy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait bi nga xam ne heure bu ñu xëyee gaam bi di gën di yaatu. Te damay faral di wax ne ñoom seen gaam li ci neex mooy fu jamono toll rek ñu toll fa ak yow. Bu ñu tollee ci période tàngaay ñu ànd ak ñoom, période seddaay ñu ànd ak ñoom, muy ngelaw, maanaam gaam bi moom mooy compléter seen bien-être. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Di gërëm également beneen gaam bi nga xam ne mooy Dudu, nga xam ne gaam la pour bébé. Lépp loo soxla pour sa bébé rek mi ngi ci gaam bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Laay ay ca fu ñu tàmbalee ci xalaas, mais bala ñuy sori, sànq yaa ngi wax benn xalaas express, benn vidéo buy wër ci réew mi, ñuy wax benn xale bu ñu dafa am 9 at, dafa am ku ko saay-saay ba ëmbal ko.
Waaw, ku am 9 ans.
Waaw, 9 ans, mais def nga ciy gëstu ba am ci xibaar.
Waaw, def nañ ci ay gëstu ba xool, xale la, 9 ans la am, ñu wax ne dañ koo ëmbal. Bàjjen, benn bàjjenu gox génn ci panel yi, def ko ci groupe yi, tas ko, mu nekk vidéo bu viral. Ndax ku gis xale bi ak ni mu mel nga jàpp ne dañ ko jëf-jëf jooju. Mu nekk lu doy waar, mais nag ñun ak suñuy gëstu, waaw, xale bi mu ngi noonu, Ababacar.
Dañuy wax ne 9 at la am. Da daan dem ci benn kër di fa seetaani télé. Nee nañu fa muy seetaanee télé, borom kër ga mooy xale bu góor ba mu fay fekk di ko saay-saay ba ëmbal ko. Loolu la ñuy wax ci réseaux sociaux yi. Mais ndeke du dëgg.
Amul.
Déedéet. Tey gëstu moo la.
Samay gëstu moo ma may que ne benn bàjjenu gox bu dëkk ca Louga nee na vidéo bi, vidéo image bi, image bu yàgg la. Pulaar lañ ciy làkk sax. Benn bàjjenu gox moo ko jël, interprété ko, xool image bi mu gis, tekkee ko noonu ci wolof te amul. Te loolu mun naa ñàkk quoi. Bàjjenu gox yu bëri nag di ko ñaawlu que ne waruloon demee ci anam yi.
Mais sénégalais yi koy ñaawlu gën a bëri. Man am na ñi ma ko woon ñoo xam ne bëgguñu ko woon sax xool. Léegi nag ñu xam ne kon du information.
Du information bu baax.
Voilà, bu leer da ciy baax. Nee naa leen bañ leen di moytu di informer wu ci réseaux sociaux yi.
Waaye yow, man ni kii sax boo ko xoolee mën naa amee kwashiorkor.
Non, dafa nuruwul sax ku dëkk ci réew mi.
Ventre ballonné, cheveux roux et cassant.
Waaw, ah.
Ma ni ventre ballonné, cheveux roux et cassant.
Daan nga jàng observation.
Loolu su kwashiorkor.
Ku yàgg jàng observation.
Boo ko xoolee xam ni kii du réew mi la dëkk, yeneen réew la dëkk.
Yeneen réew.
Xalaas gi njëkk lu mu wax.
Njaay.
Amoon naa benn prof science nat boo xam ne su ma ko toppoon doon docteur.
Ay yenn la daan kii.
Njaay science. Njaay science, ñi jaar Abbé Pierre Sock yëpp xam nañ Njaay science. Kooku bu lay jàngal science, yow da ngay jàpp ne yow maanaam da ngay envie di. Cours boobu rek laa daawul daw. Cours science rek laa daawul Eh, Njaay science.
C'est un pédagogue. Am na ñu mën a jàngale.
Ah, jàmbaar la ci de.
Jàngale, am na ñu mën a jàngale.
Waaw Ndiaye.
Waaw, fu ñuy tàmbale?
Dañuy dem ci waa ji Aba. Dafa nekk bitim réew, ñëw Sénégal, tabax fi këram. Tabax gi mu tabax këram nag, ba gorom dëkk fa ak sëram, ñu génnee ko kër. Saa yu ñëwee mënuñ dag, ñu génnee borom papaam ci kër gi. Mënul jot ci këram. Su ñëwee ba mbokk yeeg paa yi ak yaayam sax ñi ngi wër, ñëpp a ngi wër naan ko moom dafa war a génn kër gi te bàyyi kër gi, te moom moo tabax këram. Mu jaaxle loolu, ñëw fii nii.
Moom waa ji.
Moom waa ji, te mi ngi bitim réew, tabax fi këram, jox ko sëram ak jëkkëram nekk ci, ñoom ñu toog ci kër gi ne duñ ci génn. Ba seen papa sax dañ ko génnee kër gi.
Seen papa ñoom.
Seen papa ñoom. Léegi nag dañoo dem ba monté ko contre yaay ji. Yaay ji nee na moom moo ko commencé bu ko andi ay problème di ko génne ci kër gi, mu jaaxle lool.
Ana yaay?
Dem na yaay ji mi ngi fi moom.
Moom mu ngi ca kër ga.
Moom mu ngi ca kër ga. D'après li mu wax, xaw ma nag yaay day dem di ñëw, mais nee na xam nga rek lu ñuy wax.
Kër gi, waa ji nekk bitim réew moo tabax kër gi.
Moo tabax kër gi.
Mais sëram ak Jëkkëru sër bi.
Moo fa dëkk. Ñoo fa dëkk.
Ñoo fa dëkk.
Waaw.
Génnee seen papa.
Génnee seen papa. Waa ji bu ñu bu ay doom bu ñu jógee vacances ñëw ci réew mi sax duñ mën a dal ci kër gi. Waaw, parce que nee nañ mbokk yi nag léegi li ñuy conseillé waa ji mooy na bàyyi kër gi te wuti beneen kër.
Mukk ci àdduna, da nga tabax sa kër.
Mu nekk lu doy waar.
Jël sa xaalis tabax sa kër. Sa sœur dëkk fa ak boroom këram.
Waaw.
Sa papa dëkk fa, ñu génne ko kër gi. Yow mi tabaxoon kër gi, say mbokk di la conseiller pour nga bàyyi kër gi ak sa sœur amee.
Génne ko kër. Te wuti beneen. Léegi nag ñuy jaare ci yaay ji nag. Léegi yaay ji di wër di wax naan samay doomu mooy commencé bëgg a génnee ci kër gi, moom mooy def ni, moom mooy def ni, affaire bi yéem ko lool.
Mooy seytaan yi nekk ci kër yi di remonter mère yi.
Dañ koy monter pièce par pièce.
Yaay neen déglu waa ji, neen déglu waa ji.
Aïcha.
Jaaxle moo tax ma contacter leen de. Dama nekk Europe di xeex tabax sama kër ba yëkkati ko ci kaw laa la wax ni. Sama goro ñëw dëkk fa, sama rakk bu jigéen moom ak jëkkëram ñëw dëkk ci kër gi, occupé kër gi yépp, dàq sama papa ci biti. Sama papa toog na 2 mois ci mbedd bi. Man mii su ma ñëwee Sénégal mënuma teg tànk sama kër. Jël naa huissier depuis 2022, noonu noonu, chaque fois reporté nañ ko. Ma bàyyi 2022 ba fin 2024 bi, ma dem jëlaat même huissier bi, jël avocat. Démbale woon deuxième procès bi, gars yi ñu ngi koy reporté. Maa ngi boobu ba léegi maa ngi ci location. Am naa sama jabar Sénégal, ci location laa nekk. Samay doom jóge nañu Europe ñëw biir Sénégal, mu ñu teg sama tànk sama kër. Sama waa kër yëpp jàpp ci wax bi, man naa dem uti beneen kër quoi, mais kër gi naa ko bàyyi sama rakk bu jigéen. Lépp dañuy jël sama yaay, mbubboo sama yaay. Sama yaay muy dox fu nekk naan man maa ko yóbbu tribunal, te ba léegi man waxuma dara sama yaay. Ma leen di ñaan nag ngeen jàppale ma, ngeen jàppale ma, boo leen amee solution ngeen jàppale ma. Jaaxle naa torop. Su ma ñëwee Sénégal, ma tabax sama kër bu pare, mënuma teg tànk sama kër. Ay nit ñëw occupé ko. Bi ko huissier bi demee di leen naan yéen ban condition ngeen fi dëkkee, ñu neen ko sama yaay moo leen ne nañu ñëw dëkk si. Te dama commencé ñaaw njort, attan nañu bés rey sama yaay bu pare ne sama yaay moo leen may kër gi. Ma leen di ñaan ngeen jàppale ma, ngeen jàppale ma ngir Yàlla.
Ndiaye Aba. Kër est-ce que des nañ koy abale léegi sax?
Déedéet.
Ku kër kër yi ba tabax këram. Ngeen bëgg xëccoo kër gi, nangu ko dëkk fa. Am na yoon ñoo xam ne nag dañoo ñeme àq nag quoi, wax dëgg Yàlla.
Gars yi nekk bitim réew tam sonn nañ de.
Man damaa jàpp ne ñi mu ko séq, bu dee ni mu ko waxee noonu la amee, ñi mu ko séqal ñoo fayul naar bi xorom si. Parce que également boo nekkee bitim réew, da nga faa dem pour daani sa doole.
Wax dëgg Yàlla.
Yàgg yàgg da ngay ñibbi si boo amee li nga bëgg. Te doo ñëw fii nekk bitim réew ba retraité, ñëw fii di dëkk ci lu yaas. Li nga mën mooy tabax kër. Doo tabax kër di ko jox ay jàmbur. Doo tabax kër di ko tëj. Say mbokk nga ko mën a jox.
Vraiment.
Donc bu fekkente ne jox nga leen ko, ñoom ñu bëgg a aakimoo kër gi, ça veut dire que fayuñu naar bi xoromam. C'est comme am na benn histoire bu may faral di dégg temps yi, benn boy bu demoon ci course mbaam, mbaam mi bañ a course.
Mbaam mi bañ a daw.
Voilà, ñu gis naa ñu koy wax fu nekk.
Ahmed Ndiaye la.
Voilà, Ahmed, très bien. Mais la ma ci metti mooy damay dégg ginnaaw bi mbokk yi di génn di bëgg a aakimoo xale bi. Parce que gis nañu ne xaalis ak cay feeñ. Déjà ci information yi ñu am, xale bi yaayam dundul. Ñu joxoon ko, yóbboon ko ci daara, am benn maire bu ko jël doomoo ko. Doon yaayi daaram. Su ma juumul sax, course mbaam boobu bi mu amee, mbaam mi booy bi yoroon, maire bee ko moom. Ñoom bi booy bi génnee la ñuy soog a génn di wax ne seen jarbaat la, dañoo yaakaaroon ne dundatul. Bi ñu déggee ne diwa ngay joxe xaalis di ubbi na cagnotte, su ma juumul même mami Linguère ci ñu ubbi cagnotte ci la bokk pour jàppale ko, muy lu rafet. Après ci lañu soog a génn di bëgg a mbokkoo xale bi. Du jëfi gor. Ñu baal ma, mais bu dee niñ ko waxee noonu la, ñoom seen jëm bopp mbaa mu amee njaay bee leen tane. Waaw. Fam loo xamante ne ji Ababacar, nit da ko war a rus a def. Gis nga bu histoire bi amul woon, xale bi feeñ, nit ñi gis ko, ñoom du ñu lijjanti.
Xale bi du leen mës a intéressé.
Du ñu lijjanti xale bi Te li gën a ñaaw mooy diw sama mbokk la, mais damaa jàppoon ne dafa dee.
xale bi sax. Te lijjantiwoo ba Considère ko comme ku dee.
Comme da nga jàppoon ne dafa dee. Jàppe ko comme ku dee.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga bàyyi koog loxo yi.
Dëgg la.
Parce que man jàpp naa ne tey boo bokkee nit ñu ne la yaayam faatu na, waroo tëdd ci lal te xamoo ci seen condition la nekk.
Dëgg la.
Condition te muy dëgg.
Même bu ñu laa faatu na, demal ba tim bàmmeel.
Dëgg la.
Surtout xale bu ndaw.
Dëgg la.
Di jéem a wax maire bi ko yor, na ko gën a téye. Te téye ko ngir Yàlla. Luñ ko mën di jox ci xaalis, bu mu ko tax a ñaawoo ak mbokki waa ji. Parce que bu xale bi tekkee, mën naa liggéey lu ëpp liñ koy jox.
Dëgg la de.
Ñi koy jàppale nag, parce que su ma jumul dégg naa ci Modou Lo.
Modou Lo moom la mbaam mi tudd. Mbaam mi Modou Lo la ko tuddee ti. Mbaam mi bañoon daw noonu.
Waaw.
Modou Lo ko tuddee.
Allez, duñu wax Modou Lo te bàyyi Ahmed Ndiaye ji. Réew mi lu jóg ñu ne Ndiaye nii.
Non, Ahmed Ndiaye moom mbaam mi.
Mais Modou Lo dawul. Du Ahmed Ndiaye de, Ahmed Ndiaye dawa rek la.
Mais Ndiaye, xoolal li Yàlla suñu borom bëgguñu wan foofu. Ahmed dafa mer. Dafa am mbaam, mbaam mi bokk ci course, mu bëgg mbaam mi daw, mbaam mi bañ a daw. Ahmed mer ba ni bu yeggee ci mbaam mi dina ko gaañ. Yu métti dina dal ci mbaam mi. Mer googu Ahmed mer ci la Yàlla di defaree àdduna.
Waaw, parce que ka jël pay ci course ba la Ahmed mi jël ndaare am.
Am ko.
Kee am ko.
Gis nga Yàlla.
Dëgg la, waaw.
Léegi nag ñu te ñu jàngaat leneen. Am po la de. Am po la. Mais yow mii nangoo sa doom di bokk ci course mbaam.
Déedéet.
Man duma ko nangu.
Dëgg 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 la.
Yow mii doo ko nangu. Kon dañu fexe maanaam jëlee xale yi ci loolu.
jàngat la.
Yóbbu.
C'est-à-dire xale da nga koy def xale. Def ko ni ñuy def xale. Jàppale ko ni ñuy jàppee xale. Ngir su màggee mën a jëriñ am réew.
Dëgg la, dëgg la.
Mais gone goo jël à son âge nga dugal ko ci course mbaam, bu màggee li muy dooni ëllëg Yàlla rek a xam.
Dëgg la, dëgg la.
Am po la, dañ ci doon fo, je suis d'accord, yëpp d'accord naa ci.
Dëgg la.
Mais quand même il faut que ah, sama xel mu gàtt day faw.
Non Ndiaye, li nga wax nii dafa bokk si ñun sax, parce que boo xoolee histoire ba le passé yaa ngi ko doon wax. Muy femme bi nga xamante ne yaayam dafa nekkoon ci kër gi doon liggéey. Léegi mu préparé xale bi ci leneen. Mais pour moom dafa war a nekk continuité pour xale bi. Toog di liggéeyawaat ci kër gi.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Pour ñu bañ a génn tamit kaaw waa ji nga xam ne mooy borom kër gi. Ndiaye mu ngi ñuy wax ne na dem gendarmerie mu yóbbu kayitu kër gi, mu porte plainte, après dinañ dem ci juge pour ñu génne ñooñu ci kër gi.
Waaw.
Waaw Ndiaye, Malal loolu la ko conseillé.
Loolu ko conseillé Diagne.
Diagne, Diagne.
Ah, d'accord.
Loolu Malal Junior loolu la ko conseillé.
Bu fekkee mi ngi kayit yi également.
Mi ngi kayit yi, mu dem foofu noonu. Mais tamit il faut ñu taxaw foofu parce que du ma comprendre lan moo tax waa kër gi, famille bi di ko conseillé ne ko na bàyyi kër gi te wuti beneen kër te muy këram.
Xam nga problème bi mooy même bu gendarmerie ñëwee génnee leen, mënut a génne yaayam.
Yaay ji du génn de.
Te boo demee yéey nañu nopp yaay ji ba fi mu ne bu génnee sër ba jëkkër ja, yaay ja topp ci.
Te fi ñu toll nii ñun.
Après après moom àdduna nga ko.
Sénégal Te ñun Sénégal danoo ragal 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 yaay ju mer, ragal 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 yaay ju mer ba yaay moom du mës a tooñ moom.
Léegi da lay jar
Ah déet, yaay mënul tooñ.
Waaw.
Moom Problème léegi nag moo tax mu taxaw, moo tax mu ne li muy ragal mooy ñu dugal yaay ji.
Loolu laa lay wax.
Yaay mënul tooñ.
Déedéet.
Waa ji foog ñu utal ko solution parce que jaaxle na lool.
Yenn saa yi nga gis ay
Dégg nga ko ni muy waxee.
Su ma gisee nit ku jàkkaarloog nit di ko saaga ndey, daf may jaaxal.
Metti na de.
Waa Njaay.
Ku ko seet ci sa bopp.
La ilaha illa, ñu dem.
Li ci topp lan la?
Waa ji dafa am ku mu nekkal, dafa jaaxle lool nag. Waaw, parce que moom dafa nekk ak ndaw si doon génn ak moom. Natt dal ko ci, ndaw si ëmb. Ñu ba xale bu juddoo ba léegi ñu nekk ci ay problème. Mais Ndiaye, lii du ma ci wax lu bëri. Xam nga lan moo ci am? Ndaw si mu nekkaloon ba mu ëmb ba dafa am borom kër.
Laa ilaha illallah.
Ba doom bi juddoo ba léegi nag ci ay jafe-jafe rek leen nekk.
Jabari jàmbur la ëmbal.
Jabaru jàmbur la ëmbal te xale bi juddu na. Ndiaye, déglu.
Waaye déet lay, déet.
Ndiaye, Ndiaye.
Lay taxawal parce que yow mii suñ teelut a jàpp sa loxo bii, cybercriminalité nga ñu jëmee.
Jabaru jàmbur la kii ëmbal.
Te xale bi juddu na, photo yaa ngi nii kay.
Ñu nekk ci ay problème.
Ñu nekk ci ay problème.
Loolu mooy problème yi àdduna yi, mu des yu àllaaxira yi.
Yu des yu àllaaxira yi.
Léegi moom lu mu bëgg?
Déglu lañ ko.
Ay ca.
Benn xale bu jigéen yaa doon jëflante foofu, ñu dem ba si yàgg ñu miinante, far Yàlla ndogal daat ñu si dab mu biir. Moom borom jëkkër la, biir na ba am doom. Depuis bu doom bay juddoo nag ay tolof tolof nag mooy si commencé dal. Fu ma doon liggéey instant bi dima tur noonu, te xale bi yëree sax jëndalu ma ko, te femme bi tamit am na ordonnance mu war a fay, te ordonnance boobu fay wuñ ko. Jéem naa taxale ba fay si lu ëpp, mu des ci 30 000. 30 000 yooyu nag moo ma te waaw, ak application yi ma doon lépp yooyu tamit may topp di ma woo, te application bi délai buñ la jox bu paasee te fayu, chaque jour dañ lay gën a kii, dañuy yokkaat beneen frais. Waaw, bëgg na ngeen jàppale ma te Yàlla rek tax, te place ma yor ni instant bi demeet noonu, même suukar wala diwlin sax pour ma jënd ko sax problème la. Maa ngi jéglu nag tam moo di wax. Am naa fi ay mbokk quoi, kenn ku ne wax naa ko, te mbokk yi buñ la xamalee tamit dañ lay kii rek, dañ lay weer te duñ la fajal say soxla. Am naa ko ma nekk ak fii, wax naa ko ko, waaye li ma wax daal mooy loolu.
Moom de daa ëmbal jabar jàmbur pare di sàkku ndimbal.
Kii daal lay. Man gisuma luñ ci war a wax.
Est-ce que xam na ni femme bi jabaru jàmbur la woon?
Waaw, te loolu nag laa ko doon laaj.
Mais déggoo ni mu ko waxee, moom ñi ngi koy waat ba léegi mooy mënuñ ko jot. Déggoo nee na la moom moo ñu pour approuver ne jabaru jàmbur la.
Mais ndax bi mu ciy dugg xamoon na ko?
Cheikh, loolu moo resté voir nag fu mu toll nii. Ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Ci Yàlla sunu borom.
Du yu ndaw sax, ay jafe-jafe yu mag.
Mais am na beneen cas, am na beneen cas bu grave boo xam ne.
Xale baa nekk nii.
Ma xool. Ndeysaan, jigéen la.
Waaw.
Oh. Am na beneen cas bu garaaw boo xam ne ci affaire ëmbalante yii la. Mais boobu confidence lay jëm, suba di nga ñëw.
Maa ngi xool de.
Eh, boo ñëwee de.
Foog nga ñëw.
Ay moo jur doom jeeg, maa ko jur ak juruma ko, nañ def test ADN ak Billaahi.
Ñu ciy xëccoo.
Koo xamante ne ji nee na moom dañ ko juróo doom ji. Mu dem ci famille kooku ne leen diw dafa ëmb, yaay ji ne ko waaye ëmbaloo ko. Doom ji juddu dippi ko dëppoo.
Moom mu nduru ko.
Waaw.
Waaw, xees pecc nag.
Mais ba léegi femme bi nee na ko du yow.
Moom mu taxaw ne.
Mooma.
Kii man a.
Waaw.
Moom daf cee dóor wala dóoru ci?
Boo ci bëggee xam dara da ngay ñëw suba nag.
Oh.
Waaye Ablaye, yow tamit nooy gagné match boo footballul?
Dëgg dëgg.
Tamit.
Buñ ko jiñee ëmb bi kay takk na ci.
Yow ñëwal suba rek.
Joué na.
Ñu dem ci Omar, dégg nga, Omar cheveux, tontine cheveux. Grand, baal ma de, Seydina Omar, baal ma de, lapsus la quoi.
Lu xew fi?
Tontine cheveux, lu ci xew?
Ndaw si dafa créer benn tontine di def ay natt cheveux yooyu noonu, ku teggi mu jox la say cheveux.
Xam nga yaa gaarale Aba fu ñu toog, nee naa la fu Aba toog fa waxi karaw.
Barke Yàlla, garaawul ci man. Aw ma karaw bopp rek laa amul de. Karaw bopp.
Yow toog ko léegi, ah, tontine.
Ndaw si commandé ci application, def formation ci application yi ba def commande am. Def commande, ñu war ko livrer, mu war a jox ku nekk, encaissé xaalisu jàmbur yëpp.
Ban application? Alibaba?
Alibaba. Ba mu defee commande bi, ñu livrer ko affaire yi, mu ñëw, mu xool, ndekete lépp ay synthétique la.
Moom lu mu commandé woon?
Moom la, ay cheveux naturels.
Ay cheveux yu baax.
Te xaalisu jàmbur la ko jënd.
Ci xaalisu jàmbur yi nga xam ne tontine dajale na valeur u xaalis bi yëpp ba fu mu toll nii livré rek moo des.
Ñu indi ko ay synthétique.
Ñu andi ko ay synthétique.
Ba mu livré ko ba femme yi natt.
Non, luy synthétique?
Synthétique yi mooy yi nga xam ni du karaw. Xam nga cheveux yi nga xam ne dañ koy jaay nii, ay cheveux doomu aadama la. Ay nit yoo xam ne ñoo dagg seen cheveux.
Waaw, ay Inde ak yooyu. ñuy jox moine yi.
Jaay ko Jaay ko, ñu defar ko ak yooyu indil la. Léegi nag yu synthétique yi mooy yi nga xam ne dañ koo créé en plastique, daal di koy defar ay cheveux. Yooyu mooy synthétique yi. Dafay
Yow, noo def ba amoo karaw ba nag doon expert en cheveux?
Parce que man damaa bëgg ñiy teg cheveux. Moo tax mënumaa am cheveux, ñoom ñu am cheveux, mais damay contrôler ay cheveux.
Da ngay topp cheveux.
Léegi moom synthétique boobu lañ ko jël.
Moom lañ ko yónnee.
Donc si je comprends bien, synthétique bi moo gën a moins cher.
Moo gën a moins cher Bi mu commandé woon.
bi mu commandé woon.
Te li ci gën a garaaw, ba mu ñëwee mu koy def, waaj ne ko defar retour, mu def retour. Moom ci la ko bloqué, mënatul dégg.
Problème am na de. Omar cheveux kii na ma de, damaa juum grand, damaa juum.
Daa bind SMS.
Waaw.
Suñu xarit la. Un cheveux suñu xarit la, mais lii ñuy bëgg a teg nii.
Waaw, moom.
Problème bopp la de, waaye du fi xaj de. Yi moom faaw nga am bopp dëgg dëgg pour mën koo xaar moom.
Léegi moom ñi mu encaissé seen xaalis pour war leen a jaay ay cheveux naturels.
Ñoo koy taxaw.
Ñoom bëgguñu synthétique bi.
Ñoom bëgguñu Du bu baax, kenn bëggu ko.
synthétique. Synthétique du authentique.
Du authentique.
Du OG, mooy li xale naan OG.
Te def na retour ba pare ñu bloqué ko.
Xanaa kon mooy li xale yu jigéen yi teg, buñ toxee ba mu yàgg ñuy fëgg seen bopp mel ni day xasan.
Non, synthétique yi mooy yi nga xam ni boo ko fekkee ci bopp xale yi nga daal di koy këf dem, ñu ne bàyyi ko mu dem.
Mais Aba, ba léegi Mais
Synthétique la. Mais boo déggee mu yuuxu rek, wu yóbbu na sama cheveux rek, xamal bu baax la. Mais bu ko këfee daw rek, xale bi ne bàyyi ko mu dem, ah bàyyi ko mu dem. Synthétique la, loolu mooy synthétique.
Mais Mais yi gars yi di defaat nii, nga xam ne sa karaw bi day ñëwaat ba fii, loolu lan la?
Foofu nga ko mën a xamee. Loolu kii la, am na lees. Am na lees bi, am na frontal. Am na boo xam ne bi ñuy teg bi ko wàcc ba fii, loolu.
Ban moo am clôture bi? Yan moo am clôture?
Am na yu am closure. Closure mooy li taf nga xam ne day jàpp.
Laaj
laaj ci buntu salon bi lay fréquenté, aslem buntu salon de coiffure ki c'est Aïssa, foofu lay fréquenté.
Mais élément bi dafa xaj de.
Il est 10 heures sax, il est déjà 10 heures sax.
Comme affaire karaw la.
Affaire waaw.
Nañ bàyyi ba altine.
Waaw.
Voilà.
Incha Allah.
Xam nga fekkee ko.
Affaire karaw.
Mais Aba, suba foog nga fekkee kaa bi.
Yaay bëgg nga wax yu la neex nag, te bu ñu waxee mu ne olof la. Nee na comme affaire karaw la, ana ñëw na. Yaa ngi wax affaire karaw, ana yegg si.
Waaw, suba ak jàmm, incha Allah.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi, ñoo leen doon may seen émission xalaas.
Il est 10 heures, le point sur l'actualité.